Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey siyaar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mi day wax ne jigéen joo xam ne dafa julli, waaye nag muurut awraam ci muuraay gu mat sëkk, awra jëpp dal muuru ko, luy atteeb julleem googu? Waaw, jigéen de bu dee julli ak góor yëpp dañoo war a muur seen awra. Awra nag ci julli ñaari xeeti awra la: awra ju mag ak awra ju ndaw, wala awra ju woyof ak ju tar. Awra ju tar ji bu dee ci jigéen mooy li tàmbulee ci ab dënnam ba ci bëti woomam, ci kanam ak ci ginnaaw. Loolu moom lu ci feeñ rek julli ga yàqu na, da ko war a baam bu fekkee ne mën na koo muur te muuru ko. Bu dee nag li tàmbulee ci dënn bi jëm kaw la, bopp beeg loxo yi, wala tàmbulee ci bëti woom jëm suuf, loolu awra la, waaye awra ju woyof la. Moom su feeñee julli ga wér na de, waaye nag sopp nañ mu baamu julli ga su waxtu wa jeexut. Bu dee julli takkusaan la, fii ak jant bi langut sopp nañ mu baamu ko. Bu dee timis wala gee, fii ak fajar jotut sopp nañ mu baamu ko. Kon julli yu mooy li nga xam ne awra ju woyof la, saa bu feeñee ci biir julli gi te boroom man koo muur te muuru ko, subaa sopp nañ baamu julli ga. Bu dee nag da cee lot, dafa amul lum ko muuri, moom day julli na mane. Waaye képp koo xam ne am na lu muure awra ji te muuru ko ba julli, bu dee awra ju mag la, awra ju tar la, bu dee ci jigéen mooy loolu mu wax ci tàmbalee ci dënn bi ba ci jumbux bi ba ci bëti woom yi, ci kanam ak ci ginnaaw, lu ci feeñ moom julleem day yàqu, day julliwaat faaw. Wallahu taala alam. Ñaareelu laaj bi, mbokk mi di laaj nee na docteur boo xam ne da doon faj, juum ca faj ga ba kam doon faj faatu, luy atteem? Waaw, bu fekkee ne njuumtele di mi ngi sababoo ci moom moo juum ci jox malade bi garab goo xam ne waru ko ko woon a jox, wala mu def ci moom loo xam ne waru ko woon def, njuumte tax mu def ko ba mu faatu, boobaa dañ koy dugal ci biir ku rey nit te teyu ko. Kafaara war na ko, diya war na ci. Kafaara ji moom bu dee fi mu nii mooy day woor 2 weer yu toftaloo. Diya ji nag mooy bu dee góor la kon 100 giléem la ñuy xayma njëgam, moom ak i bokkam ñu bokkal ci wàllu geñoo te ñu doon ay góor nekk mu kàllaf, lu mat 700 góor ci mbokkam ñoo ko war a joxe. Buñ mënee am ñu ko yées baax na, maanaam dañuy xool moom ak ñi bokkal baay la ñuy tàmbalee. Buñ mënee dajale alal jooju ñu dajale ko, bu fekkee ñooñu doyut jàll ci ñu bokkal maam, buñ doyut ñu jàll ci moom ñu bokkal maamaat, noonu lañ koy toppee ba lim bi mat. Ñooñu ñooy dajale ku ne am li nga andi ak moom moom lim andi, ñu boole ko jox ko. Bu dee jullit bu góor la 100 giléem, bu dee jigéen 50 giléem. Mbokk mi laaj lan mooy atteb lislaam ci tasaare ay xabaar yoo xam ne lu bon la, di ko tasaare ci biir jumtuwaayu xarala yi. Waaw, tasaare xabaar bu bon ci boppam dëgganut, aw ñaawteef wala yu bon moom lislaam day bañ ku ko siiwal. Suñu borom nee na ñi nga xam ne sax dañoo bëgg ñaawteef di tasaaroo rek, Yàlla rëbb na leen, di tëkku na leen mbugal métti fii ci àddina ak wàllaxira. Rawatina kon kii dox jëm ci tasaare ay safaan, ab safaan dañ ko war a nëbbu. Nit sax bu defee ñaawteef dañ koy sant mu Yàlla suturaal ko ba kenn gisu ko, na suturaal boppam bu mu dem sax ci yoon. Misaal bi ku njaalo ñu war koo rey wala ñu war ko caw 100 yoon, bu fekkee ne kenn yëgul ko dañ koy sant na tuub suturaal boppam, waaye bu demee ci yoon, yoon daa dal ci kawam daf ko lislaam santaane. Te loolu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon ne ku ci defati ñaawteef yi Yàlla suturaal ko, na suturaal boppam te tuub, waaye ku ñëw fi man mu wax nga li nga def dinaa dawal ci sa kaw atteb Yàlla. Kon ñaawteef dañu bëgg nit ñi di ko nëbbu, kenn waru koo siiwal di ko tasar, rawatina jumtuwaay yoo xam ne bu ci xasee tàbbi mumutoo ko, xamutoo fu mu yem, man ngaa faatul yàgg mu des ci doon aw ñaawteef, waxtu wu ne di dolli ko ay bàkkaar di la fekk fa nga tëdd. Loolu lu mat a moytu la. Mbokk mi laaj atteb ku woor ba noppi di tuufu. Ci madhabu alimam Malik de tuufaay day yàq koor. Yow bëgg nit ki su wooree muy tuufu guddi, muy tuufu guddi, waaye bañ ko def bëccëg.
Ndax tuufaay ñaare bët bi bokk na ci bunt yi nga xam ne day jàll ba àgg ci boli ji, di àgg ci mbàq gi. Kon bu fa dara jàllee, bu àggee foofa day yàq kooram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy àtteeb koo xam ne dafa tisli ci biir julli. Ba mu tislee nag mu sant Yàlla, waaye ba mu noppee mu sujjóot ba'da salaam. Waaw, tisli ci julli de ku ko def santuñ ko mu sant Yàlla, waaye bu ko defee it nag du yàq dara ca julli ga, waaye nag du waral dara it nag. Sujjóot googu mu sujjóot ba'da salaam warut ko woon, waru ko woon. Mbokk mi ci topp day laaj ndax nit ak murit sañ naa jël al wirdul maxuus ci ñaari kilifa yu wuute. Waaw, wird wi de bu ko nit ki xasee jël am na ko. Kon jël gi ñaari yoon moom doonut lu yàqu. Su ko xasee jël rek am na ko. Yeesal nag dana di am, gis keneen ku am ndigal wala mu am beneen sanad boo xam ne ci la jaar, nga yeeslu ci moom ngir am sanad yu wuute. Loolu moom bari na ci kilifa yi ñu ko fonk loolu di ko def. Nga xam ne ñoom sanad bi lañ am, bu jógee ci sëriñ bi jaar ci diw, jaar ci diw, nga gis keneen koo xam ne beneen sanad la am, moom itam nga jëlaat ko ci moom boole yëpp, loolu dana di am. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day wax ne ndax koo xam ne dafa am ay kër yu bari, su faatoo soxnaam fan lay iddawoo? Waaw, ku am ay kër yu bari de ñaare soxna su ci nekk dana am fu mu féete. Kenn ku ne fa nga féete woon ba muy dund, foofa ngay toog iddawoo fa. Bu fekkee nag genn kër, yenn kër yi ñoom ñëpp fay nekk, dañuy ne fii dina fii, dañuy xool fa mu ëppoon lu muy nekk wala ay bagaasam ëpp fa, ndax ñaari jigéen moom faaw am fenn fu mu féete moom daf fa ay bagaasam, feneen fu muy dem mu jàpp ne gan la fa. Kon fa mu dëkk daal nga ne fa la féete, foofa lay toog iddawu. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj nee na koo xam ne dafa takk ab chrétien, koo xam ne du jullit, waaye nag takku ko ci ndigalul kilifaam, luy atteem? Ci lislaam de ab sëy du am lu dul ci ndigalul kilifa. Waaw, wali yu moom li ñuy tudde kilifa mënta nekk ci sëy. Bu dee ki ngay takk du jullit nag, ay kilifaam ñoo la koy may mbaa ñu jox ndigal ka la koy may, te kooka day bokk ak ñoom diine. Kon moom bu demee ci ñam bokkal diine, ñu mayee ko ci turu kilifaam wala kilifaam bàyyee ko baatam mu dem jox ñooñu seen baat, buñ ko mayee dana baax, waaye ñoom daal ñam bokkal diine ñoo koy maye moom, mbaa pas-pas bi du wér. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj nee na gone goo xam ne dafa aji Màkka waaye nag baalix a gut, luy atte? Waaw, aju gone naafila la, du tee bu màggee bu baalix te man ko aj Màkka war ko, aju lislaam da koy waraat, ndax aj googu mu aj naafila rek la. Ndax aj balaa war nit mu nekk ab jullit, nekk as gor, nekk baalix, maa nekk mukallaf, te xale bi nekkagul mukallaf, kon aj Màkka waragu ko. Bu demee nag bu doon naafila mi ngi mel ne gone yi di julli, julli yooyu baax na, aw yiw la, waaye nag du teggi farata ji war ci moom bu nekkee mukallaf. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj ne koo xam ne dañ doon jullee ab néew, mu dikk nag fekk ñu raw ko ca, nan lay fayee la ko raw? Waaw, koo xam ne dafa ñëw fekk ñu raw ko ci jullee néew day ñëw néeg ba ilimaanam di kabbar kabbar ba ca topp, mu daal di kabbar ànd ak moom. Ci misaal, fekk na ilimaan ci kabbar mu jàng, kabbar na ñaari yoon bay jàng, yoo xam ne néeg ba muy ñetteel, bu kabbaree mu kabbar ànd ak moom, jàng, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñaanal néew bi, muy ñetteel, mu defaat benn muy ñeent. Bu ko defee ilimaan day ñaan daal di sëlmal. Bu ilimaan sëlmalee nag moom ñaar la amagun, dese ñaar. Kon bu fekkee ne bàyyi nañ fa néew ba, na àggale kabbar, ñaan, kabbaraat, ñaan, door sëlmal. Bu fekkee nag ne dañoo sëlmal rek daal di jël néew bu moom day bàyyi ñaan gi, daal di toftale kabbar yi, allahu akbar, allahu akbar, daal di wax asalaamaaleykum. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi di laaj nee na ndax nit ku doon sangu bu noppee mën naa jàpp njëkk muy sol ay yéreem? Waaw, mën na ko def. Kenn waxut ne nit ki buy jàpp faw daa war a sol ay yéreem. Bu fekkee daa dugg ci wanag wa ne ci xaala boo xam daa laaj mu summi ay yéreem, bu noppee ca lam doon def sañ naa jàpp door a solaat yéreem. Li ci am solo mooy na moytu rek laal awraam ci loxoom bu dee góor la, ndax bu ko laalee ci tenq li wala baaraam yi ci biir wala pegg bi day toj am njàppam.
Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj luy àtteb jullit bu jigéen di sëy ak ku dul ab jullit. Loolu de ci lislaam daganut. Jullit bu jigéen du sëy ak ku dul ab jullit. Saa yu ko defee rek njaaloo la, waaye du nekk te sëy, ndax pas-pas ba buñ ko fase it fasuwut. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na jigéen ju defar boppam ci anam goo xam ne day mel ne aw miskit la, kawar yi ne ci kaw bopp bi, waaye nag da koy muur. Xam naa yooyu yëpp nag luy jëngooral ci kaw bopp lu mën a doon rek di ko moytu mooy li gën, ndax xadis bi waxoon ne am na ñaar ñoo xam ne waa sawar lañ, bokkoon na ci ñoo xam ne seen bopp yi day mel ne jigéenu gëléem, kon mel ne koo xam ne day yëkkati bopp bi ba nga xam ne day jongóoral. Kon lépp loo xam ne day tax bopp bi jongóoral noonu rek mën naa dugg ci biir xadis boobu, kon moytu ko moo gën, moytu ko moo gën. Waaw, muur gi mu mënta ñàkk, ndax bu fekkee ne agut foofu nag te mu def ko ci biir këram wala ci kanam njabootam dara nekku ci, waaye bu jongóoralee moom day daal dugg ci biir xadis boobu, kon di ko moytu mooy li gën. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na ndax jullit bu jigéen buy julli danañ ko sant muy liqaam? Waaw, liqaam niñ ko sante góor noonu lañ ko sant jigéen. Góor da koy def, jigéen di ko def. Xëy na jigéen moom da koy yalu bu dee julli moom dong, waaye bu dee julli ànd ak góor moom góor ñi ñooy liqaam, ilimaan mooy liqaam wala kenn ci maamoom ya. Waaye su dee julli moom dong nag day liqaam, waaye nag da koy yalu. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na luy àtte ku faatu bàyyi asaka ju ko war. Waa bor la. Nit bu faatoo te bàyyi ay bor, bara ñu ko miiras dañuy génne bor ya fay ko. Bokk na ci bor yi ñu war a fay nag ak Yàlla, muy asaka joo xam ne da koo waroon a génne te génnewu ko. Kon ndono ya dañuy génne yooya ba noppi nag la ca des ñu door koo miiras. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj luy àtteb dox ci kaw yi bàmmeel ak jekk ci kaw. Loolu dañ koy tere bu fekkee ne du ngànt. Fekkee daal armeel fu nit mën a jaar am na, bu kenn jaar ci kaw bàmmeel, bu kenn toog ci kaw bàmmeel. Bu fekkee nag da koo tëyit wala ngànt tax mu def ko moom dañ ko koy jéggal, waaye kenn waru ko def ci coobareem. Ndax doomu adama ni ñuy teree nga lor ko ba muy dund, noonu la ñuy teree nga lor ko bu faatoo. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na ku doon julli ndax dagan na muy rey jaan wala jiit ci biir julli ji? Waaw, bu fekkee ne da koo jublu si tem nar cee nar a loru de te amul menn pexe mul moom sañ na ko. Bu fekkee it day jël dara dóor ko benn yoon mu dee, loolu du yàqu julli ga. Waaye nag bu dóor ya baree, jëf ja baree wala mooy xibla moom julli ga day yàqu. Waaye nag amul bàkkaar ci lam def, ndax dañ koo sant mu fegal boppam lor. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu gan julli la julli woon ca bureau gouverneur ca Ndar? Naafila la fa julli woon yoor yoor, julli yoor yoor la fa julli, naafila la, nekkutoon farata. Màggal gi ñu koy màggal nag di fa julli takkusaan, kon moom jëmmi xew-xew ba la ñu màggal, waaye waxul ni sëñ bi dafa julli woon takkusaan. Sëñ bi naafila la fa defoon moom. Waaye nag buñ koy màggal dañ fay daje di waxtaan, bu takkusaan jotee ñu ànd noo julli fa takkusaan. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na luy àtte koo xam ne dafa tàbbi ci jigéen njëkk mu koy denc. Maanaam bu fekkee dañu la wax dafa wéet ak moom, jaxasoo ak moom te takku ko, loolu njaalo la. Njaalo la boo xam ne def na lu xaraam, lu ñaaw, ñu ñaar ñëpp yoo xam ne bu fekkee ne mas nañoo am denc dañuy war a rey. Bu fekkee ne ay célibataire lañ, mosuñu am soxna, ñu caw leen 100 yar, góor ga ñu yóbbu ko ci fu sori tëj ko fa at. Loolu mooy daani àdduna yi ci war a tege. Ñaawte fu rëy rëy la moo tax moytu. Bu ci des it ku ko def soxna soosé bala nga ko takk dañ koy laablu ba xam jote googu ngeen jote ëmb na wala ëmbut, ndax bu ci ëmb amee doomi njaalo la, kenn du ko sañ a maye te amul doom. Doom jooju it kenn du ko yéegal ci góor gi ko njaalo moom, ndax doom ji amul bàyyi la, amul askan ci sariya. Yooyu yëpp nag bokk na ci li tax lislaam di ko tere. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne koo xam ne day fay ay julli farata yu ko faat, ndax dana fayaale safa ak witar? Safa wal witar ay naafila lañ. Naafila yi nag Genn lañ ciy fay, muy ñaar rakkay fajar moom bu la waxtoom rawee ba julli suba jot, da ngay julli suba bàyyi ba jant fenk nga fay ko. Li tàmbalee jant fenk ba tisbaar, diggante boobu dañ koy fay, waaye bu tisbaar xasee jot it faat na. Waaye yeneen naafila yépp nag seen waxtu xasee jàll jàll na, kenn du ko fay. Kon kiy fay bori farata, julli farata la julli, kooku sax dañ koy tere naafila, waaye bu dee safa witar yi teew nag mën na ko def moom. Ko amee bori julli yu baree bari, dañuy bëgg balaa naafila te na fay boree ba noppi. Lam naara naafila na ko def farata, faye ko bor julli. Waaye du tee nag yenn naafila yu fàttaliku yu mel ne safa witar moom, waaye mën na koy def, waaye na fekk muy gu teew. Masalan te amee na 10 fan yu julliwut, di fay di fay ba julli gee, mën naa def safa witar boo xam ne bis biñ julli gee tey moo ko moom, waaye du borom safa witar bu jàlloon. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na luy àtteeb ku ñaw am mbubb ba noppi sol ko ngir di ko publicité. Bu fekkee daa jublu nit a ko jox mbubum di ko ko ñawloo, waaw, mu amul sañ-sañ ci di ko sol ngir di ko publicité te amu ci ndigalul kak ko ñawloo, ndax jëfandikoo alali jàmbur ci lu dul ndigalam la. Bu fekkee am na ci ndigal nag sañ na ko. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj luy àtteeb koo xam ne dafa wuute jullik àjjuma te tey ko. Kooku de am na bàkkaar bu rëy rëy, bu rëy rëy nag. Julli yëpp, rawatina jullik àjjuma. Ñëw na ci xadis, yonent bi alayhi salaam doon wax ne doon naa bëgg a yebal nit mu jiite àjjuma, ma ànd ak ñeneen dugg ci kër yi. Kuñ fekk ci kër julli war la, julli ji war la te julli ji woote amoo ngànt, mu taal kër gi ca sa kaw. Loolu waxin la ci taraayu lor ji nekk ci nit ki àjjuma war ko te julli jiwu ko te amul ngànt. Loolu jullit bu ne war na ko moytu. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, lii lan mooy waxtu yi nga xam ne dañuy tere ku ci julli? Bu dee julli farata la moom, waxtu yépp lañ ko mën a def. Ku amee julli farata, borub julli farata mu amul waxtu, saa yoo ko fàttali ko te mën koy julli, da nga koy julli. Xëy na naafila nag am na ay waxtu moom yoo xam ne dañuy tere ku fa naafila. Ci mazhab Malik, ginnaaw julli suba ba ba jant fenk dañuy tere ku fa naafila. Ginnaaw tàkkusaan ba ba ñuy julli suba dañuy tere ku fa naafila. Dañuy tere it ku fa sujjóot sujjóotub alxuraan, donte woyofal am na ci bu dee sujjóotub alxuraan. Ginnaaw tàkkusaan ba jant bi lang may nañ ko, ginnaaw suba ba mu leer may nañ ko. Naka noonu jullee néew yooyu dañ leen di jàppe ay naafila, waaye bu dee ginnaaw tàkkusaan ba jant bi lang mën nañ ko def, bu dee ginnaaw julli suba ba muy leer mën nañ ko def. La fa tàmbalee ba jant bi waaj a fenk nag nekk lu ñu si jëmmi waxtu jant fenk nag moom dafa aram naafila fi. Dàkk heure bi jant bi fenk mbaa bi muy so, kooku dafa xaram moom. Kon waxtu mooy ñuy tere ku fa naafila. Naka noonu ku amee farata, boori farata nga war koo fay, bàyyi ko fa di naafila, bu dul yenn naafila yu fedd li niki ñaar rakkay fajar ak safa witar yu demee noonu. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na luy àtteeb jigéen ñi nga xam ne ay murid lañ, waaye dañuy jàng xasida di ko yëkkati ci kaw. Loolu de du ndigal. Ndigalul sëriñ bi moom mooy tënku ci sharia. Ci sharia nag day tere jigéen muy yëkkati kàddoom di ko neexal. Day tere jigéen muy yëkkati kàddoom di ko neexal. Mën nañoo toog ci seen biir ñoom mu neen daal di jàng xasida, bu fekkee ñoom mu neen fa nekk wala seen borom kër di yëkkati di neexal. Waaye foo xam ne jàmbur da koy dégg moom sañuñ ko. Kon duñ ko jàng ci kaw, duñ ko jàng ci ay rajo wala di ko enregistré foo xam ne ku ne mën na caa jot. Loolu ndigal. Ñu bàyyi xel nag ne ab jullit li koy jariñ mooy mu def loo xam ne ndigal la. Sëriñ bi noonu nañu bu leen def dara te amu leen ci ndigal. Ndax nangu jëf lay tax mën a nekk charte ba mooy ñu digal la ko. Lépp loo def te amoo ci ndigal kenn du ko nangu. Laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Yooyu ma di bàyyi xel, léeg-léeg nit di sonn ci lu baax, di ci góorgóorlu te du ci jariñu. Man naam sax bàkkaar la ci jële ndax du ndigalam. Kon baax na lool fexe bay tënku ci ndigal yi, doon luñ bëgg-bëgg lu baax nañ fexe bay tënku ci ndigal yi. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp te mooy laaj bi ci mujj, mbokk mi daa wax ne luy àtteeb koo xam ne fase jigéen ginnaaw ba mu takkaat ko te xamul ne dafa ëmb.
Bu fekkee dégg naa li mu bëgg a laaj de, mooy bu fekkee mooy nit ki daa am soxna fase ko, ginnaaw ba mu takkaat soxna si, bi muy takk soxna si nag ndekkee soxna si ginnaaw bu mu ko fasee daa ëmb beneen ëmb, xëy na kenn ko ëmbal moom te xamu ci dara ba takk ko. Bu fekkee noonu la demee, nga xam ne da koo takkaat ba wéet ak moom door a xam ne ndaw si daa ëmb te keneen ko ëmbal, su boobaa moom aram nag bu faaw dañuy tas sëy bi te dootu ko mën a denc. Bu fekkee moom moo ko ëmbal ci njaalo nag, ba tey dañuy tas sëy bi, waaye bu amee doom mën nañ ko ko mayaat, waaye nañu xam ne doom jooju ñu am moom doom njaalo la su boobaa. Wallahu taala alam. Mbokk yi, lii mooy laaj yi fi jotoon a ñëw. Kon ñu ngi bàyyiloo xel mbokk yi, laaj yi ñu laajaat rek ñu jël ko incha allahu taala. Su jotaay bii di ñëw incha allahu taala ñu mën a dellusiwaat am na yéen ci tontu laaj yi. Ñu ngi jégalu ñëpp, di leen baalu àq, di sàkku ngeen baal ñu, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.